رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu am walidu axrajtumuni naasixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa sanantumu anna almadafia indana walkullu minkum suuxilan wa yuaasidu wa maxaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maxaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bilxulumi wa bittuqa abdan qadiman walmuhayminu saahidu inni lahu abdun qadimun linnabi wa huwa almuqaddamu washafihu saahidu. Tabban li xawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu am walidu uffin li xawmin sallasu wa sukuruhum xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu. Akrim bi rabbin lam yuwaqisum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu. Nihma allasi yaxsal ilahu muwahidan wa yaroomu ma yarda wa bisal jaahidu. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi wax ne yéen mbooloo mi weddi Yàlla di wax naan Yàlla ñett la, da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Yàlla du ñett, kenn la. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul ab dendandoo, amul itam ku nekk ci wetam ku koy dimbale, moo xam muy taw wala mu naaj, moo xam muy guddi wala muy bëccëg. Yàlla amul ndey amul baay, Yàlla kenn la. Ku tedd ki di Seexul Xadim borom Tuubaa Njaareem ne leen génn ngeen ma, ndax man maay jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jihaatal suñu borom subhaanahu wa taala ci sama bakkan. Ngeen tuumaal ma ne samay bagage dama cee yor ay ngànnaay. Ñoo leen seet ba xam li ngeen di wax dëgg la wala déet. Seet leen samay bagage ndax li ngeen ma tuumaal dëgg la wala déet. Yéen fenkat yi, ngànnaay yi ngeen di ma tuumaal ne moom laa yor, dara waralu ko nag lu dul iñaan rek moo tax ngeen di ma ko tuumaal. Yéen a gën a xam ne li ngeen di wax dara amu ci, bañ ma ak noonu Yàlla, noonu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ lislaam doo nga tax ngeen di ma tuumaal lii ngeen may tuumaal. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na wa isa aradallahu nasra fadilatin tuwiyat ata alaha lisaana xasoodi. Ko tedd ka nee na bu suñu borom nammee tasaare mbir moo xam ne daf koo dëxañoon ci ab jaamam bu baax, da koy jaarale ci làmmiñu ko iñaan, ko soxar, mu di la ŋàññi ak di la waxal lu bon. Fekk na woo lam lay defal, jàpp na ne ma ngi lay suufeel, jàpp na ne ma ngi lay daaneel, jàpp na ne ma ngi lay toroxal, fekk woo ma ngi lay yëkkati di siiwal sa mbir te xamu ci dara. Sëriñ Tuubaa nee na jihaad gi ngeen di wax ne dama koy jihaadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jihaadal suñu borom ci alquran, loolu day wax ngeen dëgg, dëgg la. Waaye nag li ngeen foog ne moom lay jihaate, déedéet, loolu nag moo dul dëgg. Yoruma ay ngànnaay ak i jaasi ak i fetal baakanu, déedéet, awma sax jotug yori paaka di jamante, ndax loolu yi lu ñàkk fayda la sama diggante ak yéen. Aha kay nag damay jihaad, sama jihaad mooy jihaad ci dëgg, fas yéene tasaare dëgg. L'islam bi mu dikkee jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fee jële lépp lu dul dëgg, indi fa lépp loo xam ne dëgg la. Jaa al xaqu wa sahaqal baatilu innal baatila kaana sahuqan. Ñi neen yi ngeen nekke woon fas yéene naa ko tasaare ba mu jeex tàkk ba dootul am. Dëgg-dëgg l'islam tasaaroo ci Sénégal, doomu aadama yi la di ay julit mën a am indépendance ci jaamu gi ñuy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, ba dootuñu tiit, dootuñu ragal, ndax jullit ñi mën a am liberté, mën a jaamu seen borom subhaanahu wa taala nim neexe suñu borom subhaanahu wa taala. Njëkk sëriñ bi di ñëw jamono, waa Sénégal bu ñu masaan a gis ab tubaab dañuy mel ne ku gis malaayika, ndax ragal gu ñu leen ragal. Moo tax ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di wax naan wa minhum man in aran nasrani yaxsibuhu min maliki rahmani. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ne leen aha kay, sama jihaad day dëgg la, damay xeex ak sama bakkan te Yàlla tax. Loola dëgg-dëgg moom la ñuy tuddee jihaadu nafsi, mooy jihaad ak sa bakkan. Sëriñ Tuubaa ne leen man bu may jihaad damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Moo tax mu waxoon ci xaalul yarkan ne fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya xayral xilmi wa diini. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen xam ne lu dul xam-xam ak diine lislaam itteelu ma, soxaluma man borom Tuubaa Njaareem. Képp koo xam ne jóg nga di jihaatal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dafa lay jàppale. Wala sina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la mahal muhsinina. Niki Yàlla itam ànd na ak way rafetal yi. Tuskare ñeel na leen yéen ñi naan Yàlla ñett la, du dëgg, Yàlla du ñett, Yàlla kenn la. Déedéet, waxu leen dëgg. Borom Tuubaa Njaareem nee na Yàlla mooy ki yónni woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko udduhu ila sabili rabbika bil hikma wal mawhisatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Yàlla suñu borom mooy ki ma yebal man Xaadim Rasul, ma ñëw war a yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qarra wa inni ahmadu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne leen yéen ñi nga xam ne ay tàppen ngeen di ay ragal yu mag yoo xam ne ay xulfun ngeen, ragal gi ngeen ragal nag moo tax sax dugg leen néegu góor.
Góor koo xam ne nag dafay xeex ak yow te boo ko jubee mu daal di daw. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na kooku tappet la jër te topp. Xoolal keroog biro ba ca Ndar ba ñu jàkkaarloo ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di ko weddiloo suñu borom subhaanahu wa taala, ba Sëriñ Tuubaa feeñalee xar baax ak kiimaan ca biro ba, dañoo daal di yàq seeni tubay ba xamuñu sax fan la ñuy toog. Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo wax na ci téereem bi ni Asikri mi awiya nee na xasida gii moo tax tubaab yi defaati pexe ba toxal ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem. Cheikh Moustapha Mbacke moom Cheikh Salihu Mbacke nee na li tax ñu ko doon yóbbu gànnaar mooy booba gànnaar sori na lool te ñu njort ne taalibe yi duñ fa mën a dem ndax duñu am moyen ngir mën a dem gànnaar. Nit ku ñuul itam dafa am complexe lool nit ku weex, ba bu ko gisee dafay yaakaar ne moo ko gën. Kon bu ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem demee foofale ca gànnaar ci nit ñu weex ña, du fa mën a am ay taalibe, kenn du ko topp ndax nit ñu weex ñi ñoo fa nekk. Looloo tax ñu jële ko fi. Sëriñ Modou Mamoun Ñang nee na bi nga xam ne ci la ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem wax loolu, seeni xol na gën a naqari. Ñu woowaat ko ci weeru mai ci atu 1903, am yu ñu ko wax. Borom Tuubaa ne leen: man de jaamu bu Yàlla la, Yàlla képp laay jaamu, duma jaamu itam keneen kudul Yàlla. Yàlla képp laa xam ne mooy buur, xamuma nguuru keneen kudul Yàlla. Tubaab yi defaati pexe ba jële fi ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem gaaw 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 ci gàddaay gi, tolloog 13 ci weeru juin ci atum 1903, yóbbu ko gànnaar fa Seex Sidiya Baba, mu am fa 5 at.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.